Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Modou Fall Yóbbal, di ak chroniqueur bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal ci Sen TV, moom ak kii di Mélanie News Mendy, di akub leader bu daal di bokk ci parti bi di République des valeurs bu Thierno Alassane Sall, ak kii di Kaliphone Sall, ñoom ñëpp démb dañ leen a daal di téye, daal di leen di placer en garde à vue. Si li ni mel, kii di Modou Fall Yóbbal, lu sabab ñu daal di koy teg loxo moom mooy que ne ginnaaw ba ñenn ci ministre état bi génnee daal di amal akub conférence de presse, daal di àddu, daal di koy jëmale ci jàppante yu tar yi nga xam ne moom moo amoon université Cheikh Anta Diop ba Dakar, ba li ni mel daal di sabab kii di Abdoulaye Ba daal di fay jaaree daal di génn àdduna. Kii di Modou Fall Yóbbal ne ci bés boobee ay 12 heures la état bi daal di jël décision, daal di jël lépp, daal di koy teg ci ndodd waa opposition bi, te ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di fay ay jeunes ngir ñooñee daal di génn, daal di wax que ne Bougane Gueye Dany ak Thierno Alassane Sall ak ñu bokk ci opposition bi, ñooñu ñoom ñoo nekk ci ginnaaw jeunes yi, ba li ni mel daal di sabab ay manifestation daal di fay am, ba nit daal di fay ñàkk bakkanam. Li ni mel nag moom moo sababoon kookee di Modou Fall Yóbbal ñu convoqué woon ko démb, ba noppi mujj koo daal di placé en garde à vue ci réewu Sénégal. Waaye tamit ginnaaw li ni mel, kii di Thierno Alassane Sall moom moo génn daal di xamal Sénégalais yi que ne kii di Mélanie News Mendy, di akub leader bu daal di nekk ci parti bu muy daal di diriger te muy République des valeurs, que ne kookee tamit démb daal dinañ koy convoqué ba noppi daal di koy placé en garde à vue ci réewu Sénégal. Te ne li ni mel lu ko daal di sabab moom mooy que ne kooke di Mélanie News Mendy dafa jëloon ay lekk ak ay moyens di ko doon yóbbul étudiants yu daal di nekk ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ñu daal di koy dogale si li ni mel, jàpp ko ba noppi mujj koo daal di placé en garde à vue. Nee nag kañ la ci réewu Sénégal dimbale ay nit yoo xam ne dañoo daal di nekk ci situation bu difficile, nekkee akub crime wala akub délit, ba ñuy jàpp kookee di Mélanie News Mendy daal di koy tëj ci kaso bi. Ginnaaw loole tamit, kii di Kaliphone Sall, di akub activiste influenceur bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, kookee tamit ay prosam daal dinañuy xibaar sénégalais yi que ne démb daal dinañ koy teg loxo ca biir Paris la France. Lu sabab nag ñu daal di koy teg loxo ba tey lu umpale la, waaye nag kii di Kaliphone Sall, di akub influenceur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, actuellement moo ngi en garde à vue ca France bi nga xam ne foofu la nekk di dund.